Xam nga lii, par exemple, yenn saa yi booy toogee fii di wax, dañuy def ne yow da ngay critiquer pour critiquer rek. Xam nga lii lu ne la, cette médiocrité ambiante, déshonorante, fa lañ ko teg lii par exemple. Nga jël ay doomu Sénégal dàq, jël say nit dugal fat mame, fa lañ ko teg. Il faut Sénégal tam nit ñi wax teguñ ko fenn laa la wax. Fekk ay Sénégalais yu am seen xëy nga dàq leen, jël ñeneen teg. Mais c'est du jamais vu quand même loolu. C'est que moo tax ma ne c'est moyenâgeux. Lii da ngay gis ci réew mi léegi yoo xam ne nii, mais mosoo ko gis ci histoire Sénégal. Xëy na yenn régime yi daan nañ ko def, une fois n'est pas coutume. Dégg nga, une fois n'est pas coutume. Moi même ça a pu me concerner par exemple, mais du ci ampleur bi, des milliers de pères de famille chassés de leur lieu de travail comme ça, ñu dàq leen, licencier leen, après dem tëddi nelaw. Et vous croyez que loolu dina jur jàmm? Mais c'est que nañu xoolaat li ñuy def, Mambay. Xam nga, j'aurais bien voulu leur croire, parce que loolu tam dëgg la, ñun wax nañ ko fii, parce que ñun moom xool dëgg fu ñu fekk dañ koy wax. Agence yi am na loo xam ne mën nañ ko ci décrier, yenn recrutement yi amoon na fi, amoon na fi, xam nga. Mais rationalisation dafa am noo koy defee, parce que waa ji dafa am loo xam ne droit am la, salaire c'est un acquis, nit ki dafa ko xas ba am droit am la, mënoo ñëw rek nga foqati ko ci moom di invoquer ay prétextes yoo xam ne mais fallacieux. Le licenciement pour motif économique dafay am lu koy motiver, et fii il s'agit de l'État, il s'agit de l'État, mënoo toog nga l'État est en faillite. Et surtout ce qui est aberrant mooy pendant ce temps nga ne au nom de la rationalisation le train de vie de l'État augmente. Tey ñoom fan la ñuy loger? Ñoom logement yi ñuy yónnee tey nii, am na ñu am ay Eden Rock, j'étais au courant, daan nañ ma ko wax, góob ma ko woon. Mais dégg naa boy mu laa mën a di ci def ay révélation. Est-ce que amul sax ñoo xam ne dañuy am léegi ay ascenseur spécial ci fi ñu leen di jox? Mais si gars yi ñu ngi ci bamboula. Waa Pastef ñii, nguuru Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, ñu ngi ci bamboula, askan bi di sonn. Li mooy dëgg, Mambay, et loolu du yoon. Mais faut que Sénégal itam am benn capacité d'indignation à faire prévaloir, parce que ñii moomu ñu tam benn instant. Li ngay gis si mais médiocrité bi am ci réew mi dafa musul am. Suñu xoolal moo nañ ko temps bi lañ jël di ko noosee actuellement nii, Sénégal yi di sonn ci weeru koor bii nii. Dégg nga, lu amuñ benn yërmande ci askan bi, yërëm leen ba père de famille yi ngeen dàq nii. Parce que xam nga lu ci métti, Mambay, ñun bi ñu dalee da nga ciy gis koo xam ne niveau doctorat la am, Mambay. Gis naa ci koo xam ne ni ku diñ, damay bañ a tudd turam fii, xëy na du ko neex parce que ku discret la. Xoolal bi ñu dàqee ci ëllëg sa am na liggéey. Mu ne man tant que ñi ma chefoon, parce que c'était un directeur administratif et financier, tant que ñëpp amuñu liggéey, man du ma nangu liggéey. Dégg nga, parce que ci biir agence yi am na ñoo xam ne profil yu bëri ñoo ci nekk, am na ñoo xam ne du profil politique moo tax ñu am poste ñu am, ils le doivent à leur compétence. Et seen compétence du compétence chargé de mission yi nga xam ne ñoo ëpp mission yi nga xamante ni nguuru Pastef moom lay recruter tey. Ces chargés de mission là recrutés qui sont plus nombreux que les missions elles-mêmes, parce que gouvernement bi gis moom mission grandiose bu muy accomplir depuis bi ñuy toogee ba tey, leur avènement pour le peuple sénégalais. Mais fa lañ ko teg yooyu noonu, les profils douteux à la tête de certaines structures. Mambay, li fi xew yëpp xam nañ ko. Mambay, li fi xew yëpp xam nañ ko. Ces nominations là de profils douteux au français chaotique, chaotique, mënuñ sax làkk tubaab bu jub. Mais c'est vu dans ce pays. Da nga naan ñi c'est des niveaux de CM2 qui sont propulsés à la tête de cette structure de l'État qui devait être de référence et censé même lutter contre le chômage des jeunes. Nañ bàyyi caaxaani waay.
Très bien, ñu waxtaanee kon Mamadou Fofana. 6 fan ci weeru janvier la ñu ko door, dana buur 13 fan ci weeru mars, mu ni campagne immatriculation moto yi. Président bi Union nationale des associations de moto taxi nee na bu ñu xaymaa rek 80 000 ñoo jot bindu ci 400 000 yi nga xam ne si la ñu toll. Ansoumana Badji nekk boo gisee loolee nag dafa nekk ci ñenn ñi ay jafe-jafe ngir ñu mën a am yenn document administratif yi. Ñu ànd seex Nanko Bakayoko ci ay kàddu.
Nga xamante ni ñu ngi koy jànkoonte ne problème këyit CMC, këyit boobu la douane di joxe. Am na ñu bëri ñi nga xamante ni réer leen nañu seen CMC wala seen CMC original yoruñu ko, photocopie rek la ñu yor. Am na ñi nga xamante ni tamit photocopie ki nga xamante ni moo dugal moto bi ci Sénégal, dédouané ko, importateur bi amuñu photocopie carte d'identité am, nekkatuñu fi. Am na ñi nga xamante ni tamit moto yàgg nañ ak nawet bi ak yooyu, dem na ba numéro châssis bi kenn mënatu ko lire. Ci information yu ma jot démb, dañu ne 80 000 moto pratiquement ñoom ñoo déposé seen dossier présentement ci 400 000. Xam nga ni des na. Ku ne nag moto taxi wax auto emploi, mooy nit ki moo créé boppam liggéeyam. Ku créé liggéeyam ne ñu def de telle sorte que mu bañ a perte liggéeyam, mën na juraat leneen. Secteur nag boo koy defar da nga war a jël sa temps. Damay jël exemple Cotonou di Bénin, ñoom 5 at la leen jël pour ñu mën a defaraat moto taxi, defaraat secteur bi. Nañu yokkaat délai bi, nañu gën a protéger secteur bi, nañu gën a xoolaat ndaw yi, parce que ku jóg bëgg a liggéey kooko gën a neex a jàppale ki nga xamante ni dafa toog ne yàcc yaccaaral.
Ñu wàcc si mbedd mi, tàllal sunu micro yenn ci dawalkatu moto yi. La ñu bëgg moo di ñu may leen ab diir, su ko defee nag ñu mën a mottali ngir bindu ji. Tidiane Diallo, Madani Marega.
Sama moto bi sax fan yu nii sax am na ku ko war a sàcc fan yu nii. Barke Serigne Touba, dafa fàcc, day sàcc sama moto bi fan yu nii. Mais instant dañuy war a taxaw ni pour ñu jéem a war am liggéey.
Tout le temps des problèmes ngir ñu defal seen papier yi.
Pour nga am acte de vente dafa jafe.
Ñun bëgg na immatriculer, mais pendant 3 mois yëpp pour nga am acte de vente central, loolu mooy problème.
Kii moom mujj naa régler papier yi yëpp.
Moom métti naa pare moom, wax dëgg Yàlla moom. Saa nii moom maa ngi dóor waar moom. Ginnaaw gars yi loolu la ñu wax moom. Mais nag nañ yokkal gars yi quoi, parce que échange dolo nii dégg bi moom loolu de dégg bi liggéey bi demul noonu quoi, comprendre nga. Te échange dolo nii ñu bëri seen xaalis moo tolul foofu quoi, loolu moo tax. Mais
Usager yi ñoom nag dañoo bëgg daal ñu appliquer loi bi.
C'est dans leurs intérêts. Waaye c'est seen intérêt la ñoom.
Ñu appliquer affaire.
Exactement.
3 jours yi su desee rek nañu commencé.
Non, parce que la loi, c'est la loi. Il faut appliquer. Parce que dañ leen jox délai. Bon, donc ñoom, c'est à eux de faire des efforts.
Ñu bëri ci dawalkatu moto yi ñu ngi ñu xamal papier CMC bi moo bloqué seen dossier ca police. Loolu moo waral daal ñu ngi woo kilifa yi nañu fexe daal annuler papier boobu ngir ñu mun a nekk en règle.
Tidiane Diallo, ñu dem sa Kolda. Foofee it gaañaa ngay bindu, waaye yéex na lool, donte sax du jafe-jafe utum këyit, waaye personnel ba ci boppam moom moo néew. Looloo sabab Mamadou Baylo Bari, moom moo jiite dawalkati moto yi foofee, seen association ba ne nañ si yokk 3 mois, su ko defee ñoom ñëpp ñu mën a bindu. Pape Kadiali Badji sa Kolda.
Kuréel bi ngànk dawalkat moto Jakarta yi rafetlu na ni mbirum immatriculation di doxee fii ci Kolda.
Waaw, ñun rek dañuy rafetlu liggéey nguur gi nga xamante ne mu ngi koy liggéey fii si diwaan Kolda, surtout ci ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy yor seen moto yi war ko utal ay kayit. Donc situation bu Kolda bi, wax dëgg Yàlla, mu ngi dox, mu ngi avancé mu ngi.
Waaye délai bañ leen jox, ñëpp mënuñu cee am immatriculation, moo waral njiit la di amal woote gi le.
Dañuy ñaan rek nguur gi, parce que tamit nguur gi dafa nekk fi pour ñun tamit, te ñun dañ fi nekkal nguur gi. Mais ba tey ñun dañuy delloo en tout cas di waxtaan ak nguur gi, di leen ñaanaat rek ñi ki délai bi dafa xaw a gàtt, nañ ko yokk.
Suñu sukkandikoo ci sëñ bi, bari ay moto bi, waaye te ñàkkum ay liggéeykat ci service des transports tax nañu retard bi daal di am.
50 personnes la ñuy jël ci journée bi. Donc boo xoolee ñaata nit ñoo yor ay moto fii si diwaan Kolda, lu ëpp ay lu moto yu bëri bëri ñi nga xamante dañuy jóge àll. Demande bi def nañ ko, waaye am na ñi nga xamante sax dañ ko rejeté ndaxte seen dédouanement bi méngoowul ak numéro châssis bi bu fa nekk.
Dawalkatu moto Jakarta yi di ñaax nguur gi mu wéyal wàllum immatriculation yi gannaaw ba muy yokk 3 weer.
Mu ngoog Mamadou Fofana, ñu tànnal leen 3 weer, dolli ko ci loolu la ñu bëgg ñoom dawalkatu moto yi.
Mais lu neex a dégg la ci boo jàngatee jafe-jafe yi nga xamante ne nii ñi ngi koy énumérer. Et boo xoolee mbirum immatriculation, loolu lu normal la, parce que tamit moto warul di mën a daw ci réew te kenn xamul fu mu jógee, ku ko moom ak kan moo ko yor responsabilité. C'est tout à fait normal. Am assurance aussi, loolu da ciy am solo, parce que li ñuy def ay mbirum li leen di accident ak ñoom seen di dal dafa bari. Donc loolu noonu nekk na loo xam te ni lu am solo la. Maintenant nag, quand il y a des difficultés, il faut ñu jéem a xool nu ñu koy contourner wala nu ñu koy régler. Mbirum CMC principalement mooy seen jafe-jafe, parce que ñu ci bëri biñ leen di jaay moto yi, xaj na joxuñu leen ko. Carte d'identité nañ leen laaj ak yooyu, bindal leen, signé ngeen bindante, dem waaj a taal motom, parce que jamono jooju waxuñu woon waxu immatriculation. Maintenant que léegi dañoo wax waxu immatriculation, forcément moto bi day am li nga xam ne moom mooy CMC. Mais CMC boobu buñ ko amul, il faudrait que l'autorité aussi mën a xool yan mesure d'accompagnement la war a jël ci mbir mi. Xool lan nañuy def pour oyofal leen, comme ñoom d'accord nañ pour tënku ci mbir mi. Décision yi nga xam ne kilifa yi jël nañ ko pour ñu régulariser seen situation, d'accord nañ ci tënku ci. Kon jàpp naa ne war na mën a am yenn mesure d'accompagnement yoo xam te ne ni surtout pour mën a de faire face kii à certaines contraintes yi nga xam te ne nii ñi ngi koy dund, te mu jëm surtout ci li nga xam te ne nii mi ngi jëm ci mbirum CMC ak yenn yoo xam te ne nii mbirum koppar la ak ñoom seen. Donc jàpp naa ne li am solo moo doon adhésion boobu noonu. Comme loolu am na nag, il faudrait que véritablement ñu xool maintenant comment faire pour yenn difficultés ñu contourner ko wala ñu régler ko. Et loolu jàpp naa ne autorité bi ci boppam moo war a jël ay dogal pour simplifier li nga xam te ne nii moom mooy mbir yi, procédure beeg ñoom seen. Bu ko defee, jàpp naa ne ñoom ñëpp dinañ mën a tënku ci yoon, et loolu day nekk li nga xam te ne nii moom mooy njëriñu surtout li jëm ci wàllum sécurité, mais également njëriñu transport bi nga xam te ne nii xale yi ci lañ nekk.
Jaajëf, 8h35, Mamadou Fofana. Des ñu waxtaanee ko.
Oui, tolluwaay Bien sûr.
ci kanam tuuti. Thierno Diop, ba demee.
Waaw, jërëjëf Mame Mbaye.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf Mame Mbaye.
Ansoumana mu ngi leen di nuyu.
Waaw.
Mu ngi nuyu bu baax.
Waaw, ñu koy ziare bu baax a baax.
Ñu wéyal xibaar yi na fuite de gaz bi am ca plateforme Grande Tortue Ahmeyim. ONG Publiez ce que vous payez nee na nag li leen metti moo di la nga xam ne nguur gi nangu caa yëy yàbbi ngir wax fi situation bi toll. Dafa mel ni kon nguur gi li leen intéressé rek la ñuy wax, lu leen intéressé wu duñ ci wax, wala lu ñu bëgg lu wax duñ ci wax. Loolee la bëgg mu dakk. Pape Fara Diallo, ñu teewlu ko ci téléphone Fatou Mbaye Diop.
Ñu jógoon interpeller suñu ay autorités, interpeller la compagnie BP pour que ñu mën ñu leeralal situation boobu naka la demee, ak ñu mën a xam ampleur dégâts yi lan la ak yan impact éventuel lay am ci géej gi. Waaye yaakaar nañ ni ginnaaw boobu ak léegi am na ay mesures yoo xamante ni compagnie bi jëloon na ko. Dégg nañ sax ni am na benn avion bu ñëwoon.